Daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV. Makane bi TV di leen indi ay information yu weer te wóor ca tàng tàng ba. Di la wax ne kat nga daal di abonné, bës cloche de notification bi pour vidéo dugal rek ngeen mën cee jot.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ko sago seen bi di Makane bi TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax yéen ñi abonné gul ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci xibaar, rawatina xibaar yu soxal xibaar yu tàggat yaram. Xibaar yu tàggat yaram nag tey ji dañ koy doore ak champion de France di Ligue 1 ak ñaar ñi nga xam ne ñoo mujj nekk champion de France di Lille ak Paris Saint-Germain. Ñoom ñaar ñoo war a dajee ci dimanche bi 18h45, war a nekk soog boo xamante si ni Christophe Galtier mooy matcham bi nga xam ne moo ëpp importance ci moom, ndax daal jàpp na ni bu fekkee am na kenn koo xam ne war na koo xañ championnat bi saison bi, moo war a nekk Lille mi nga xamante si ni moom fa la nekkoon, kër googu nga xam ne xam na ko bu baax a baax di Pierre Mauroy. Dimanche bi war a nekk 21 août 2022. Loolu nag mi ngi war a am ci amal teewaay goo xamante si nii daal Kylian Mbappé ak Neymar Junior war na caa am. Moom mooy mu am liggéey bu rëy rëy war leen a jubale ñoom ñaari joueur am yooyee. Christophe Galtier nag ci conférence de presse bi xam leen ne ni ñoom ñaar ñooñu ba ñu xëyee la mbir mépp jeex, la régler seeni problème. Kon daal jàpp na ni match bii ni ñoom ñaar dañ ci war a mel na nga xam ne ñoom lañ ci war a mel. Problème yooyu daal problème yu ndaw daal noonu yoo xam ne jàpp na ne daal warta am benn jafe-jafe ci biir équipe bi ngir mën a am benn impact ci biir saison bi daal. Moom noonu la ko xamle, moom mi nga xam ne moo di Christophe Galtier, entraîneur bi. Ñu wax ci Real Madrid mi nga xam ne tey jii daal def na match bu ama am solo ci champion bu Espagne. Champion Espagne tey jii daal def na jéego beneen boo xamante si ni daal bu ca wàccut championnat bi daal kenn mënu ko xañaat, ndax tey jii dafa daal di corriger Celta Vigo ci 4 bi ci 1. Ginnaaw bu Casemiro demee ca foofee ca Manchester United, premier match bu Real Madrid tey jii Real da ko dafa dominer ki nga xam ne moo di équipe bi di Celta de Vigo ci bii boo xamante si ni Karim Benzema moom moo ko dugal ci 14e minute, ak bii bu rafet bu Luka Modric ci 42e, ak Vinicius Junior 56e, ak bii boo xam ni Valverde moo ko dugal ci 66e minute. Avant loolu nag Iago Aspas égalisé woon na ci 1-1 ak penalty boo xamante si ni da ko dugal, mu nekk penalty bu am solo lool. Loolu nag tax na Real Madrid daal di gën a dëgëral taxawaayam ci championnat bi ginnaaw bi mu ko jëlee saison bi ñu génn. Tey jii nag am na leneen loo xam ne xew na ci biir équipe bi, ndax tey jii la premier match boo xam ne def nañ ko sans Casemiro ginnaaw bu mu demee. Tchouaméni nag dugg si na ci équipe bi, te loolu daal entraîneur bi rafetlu na taxawaayu gone gi lool. Jàpp nañ daal ren ji dina leen amal njëriñ bu baax a baax. Casemiro nag ñu ngi fàttali ko ni dem na Manchester United ci 70 millions d'euros plus 11 millions d'euros de bonus. Loolu nag tax na daal ko kees Real Madrid fi mu toll nii rempli na bu baax a baax. Ñu wax ba tey ci Real Madrid ak Casemiro mi nga xam ne dem na tey jii nag, ki ci wax di Xavi Hernandez, di entraîneur bu rival bi di FC Barcelone. Moom nag wax na ci daal ni moom moomee di Casemiro daal nekk na joueur bu am importance ci Real Madrid. Kon jóge googu mu fa jóge ab perte bu rëy rëy la doon ci Real Madrid, ak donte jënd nañ ay gone yoo xam ne gone yu mën a remplacer Casemiro la tamit. Moom Casemiro moomee dafa bokk ci joueur yi ëpp importance yoo xam ne si ni jàpp nañ équipe bu mu jógee daal du dafay jóge rek ñu daal di am ñu ko remplacer ci saa si. Bokk na ci ñi gën a jox Real Madrid ay titre ci année yu ñu génn. Kon daal jàpp na ni moom Casemiro moomee noonee ab demam daal dana jafe lool ci Real Madrid ngir mu daal di koy mën a supporter. Ki wax loolu moo di Xavi Hernandez. Ñu daal di jeexal ci mbirum Casemiro mi nga xam ne nag moom def na ab tàggoo boo am solo, def ko joueur yi Real Madrid yi ak supporter Real Madrid yi ci àdduna bi yëpp daal. Tey jii daal Casemiro wax na ni daal mi ngi tàggoog ak équipe bi nga xamante si nii mooy équipe bi nga xam ni jàppoon na ne daal li mu fi def nii àddina du mas a neex ba mu def ko ci carrière footballam. Nee na daal ba muy dugg ci football mosutoon yaakaar ne lu mel ni lépp dana ko dikkal ci football, ci li ko dikkal ci Real Madrid. Donte dana dund junni yoon itam, li ngeen ma jox yéen waa Real Madrid du ma leen ko mas a mën a delloo ci àddina. Jàpp naa ne danaa fi dellusiwaat beneen bis boo xamante si nii danaa fi ñëwaat ngir amal leen beneen njëriñ bu bokk teg bi à la Madrid. Moom loolu la bind. Casemiro nag def na fa 9 saisons, 336 matchs yoo xamante si ni def na ko ak Real Madrid. Tey ji nag mu jógee foofu war a dem ca Manchester United, war ka fa fekk ñaari ancien xaritam yoo xam ne dañoo nekkandoo noonu foofa ca Madrid, di Varane ak Cristiano Ronaldo. Ñu daal wax ci Memphis Depay ca FC Barcelone. Moom nag journal bi di Sport mi ngi xëy ni daal joueur bi nangu na daal fi mu toll nii daal di tàqaliko ak Barcelone ci ni mu gën a gaawee ngir mën a dem foofa ca Juventus de Turin ca Serie A ba ca samedi championnat bu Italie, war a jógee ca Camp Nou daal ngir mën a dem foofee ca Juventus de Turin.
Moom nga xam ne moo nekkoon Lyon te jóge woon fa ñëwoon ca FC Barcelone daal, ay avocat am ñoom seen jëm bopp ñoo jël temps bu yàgg yàgg ngir mën a étudier angle yëpp ci contrat ba ngir dara bañ a leen a taqale foofee ak FC Barcelone. Fi ñu toll nii nag moom Memphis Depay ñoo ngi koy annoncé foofee ca Juventus de Turin. Barcelone nag war naa dem ca Anoeta ngir jouer fa ak Real Sociedad, waaye boo moytuwul du ànd ak attaquant boobu di doomu Pays-Bas di Memphis Depay, ndax ay transfert ba daal wax nañu daal fi ñu toll ñoom ñaar ñëpp ñaari yàlla yi dañoo toll ci mën na xoolaat contrat boobee ngir bàyyi joueur boobu mu daal dem foofee ca championnat bu Italie. Loolu nag Barcelone du tax mu mën a enregistrer Jules Koundé ba tey, ndax war naa gën a wàññi masse salariale am ba léegi nii ngir mu daal di mën a enregistrer joueur boobee di Jules Koundé. Mbirum Manchester United ak Cristiano Ronaldo, tey nag li ci xew mooy OM di Olympique du Marseille moom moo xëy di weddi bépp intérêt buñ koy jiiñ naan dafa bëgg a indi Cristiano Ronaldo foofee ca championnat bu France. Loolu nag mi ngi am ginnaaw boo xam ne Jorge Mendes ci boppam di agent wu Cristiano Ronaldo mi ngi liggéey fi mu toll nii liggéey bu méttee méttee ngir mën a gisal joueur bi ab équipe boo xam ne dana mën a football Ligue des champions saison bi nga xam ne ci la jëm. Ci information yi ci mujj nag, benn journaliste bu siiw bu nekk foofee ca championnat bu Italie, bu nekk foofee ca Italie daal, moom mooy xamle ni Marseille mi ngi liggéey fi mu toll nii ngir mën a indi foofee Cristiano Ronaldo. Waaye information boobu RMC Sport dafa gaaw weddi ko ci ni mu gën a gaawee, da ko weddi weddi gu sax ni daal Cristiano Ronaldo Marseille mësuta intéressé wu ci jënd ko. Loolu nag am na te tey jii nii dafa mel ni daal ki nga xam ne moom lañ ci gën a jiiñ daal ci mbiri Cristiano Ronaldo ci ni boo moytuwul dana fa dem moo di Borussia Dortmund. Waaye Borussia itam génn woon na fan yi jàll ab communiqué di wax ni daal amul benn dara lu koy laale ak ki nga xam ne moo di Cristiano Ronaldo. Ñu wax nag ci Barcelone, ndax ki nga xam ne moo di Aubameyang jege na lool war a dem foofee ca Chelsea. Ñoo ngi ko fay annoncé ci ay xibaar, ndax Aubameyang fi mu toll nii daal depuis bi nga xam ne moom la Barcelone jënd Robert Lewandowski ba léegi nii dafa jàpp ne ab temps de jeu am daal dana xaw a wàññeeku lool. Lool nag tax na fi mu toll nii mu daal di bëgg a xool beneen équipe boo xam ne dana fa mën a dem ngir saison bi nga xam ne ci lañ dugg mu mën fa wane boppam bu baax a baax. Barcelone nag dafa jënd Robert Lewandowski ngir jàpp gum jàpp ni daal ay biyam taxul mu mate noonu, ba tax na fi mu toll nii mu bëgg a wéeru ci Lewandowski ngir mën a atteindre ay objectif am ci saison bi nga xam ne ci lañ jëm. Journal Sport nag tey jii xam la leen daal fi mu toll nii an attaquant bii di doomu Gabon di Aubameyang fi mu toll nii li mu bëgg lépp moo di jógee foofa ca Barcelone ngir mën a dem ca Chelsea ngir mën faa football saison bi nga xam ni ca la jëm. Aubameyang nag ñu fàttali ni ci janvier bi ñu génn la jógee foofu la ñëw foofe ci FC Barcelone war fa football. Dese na fa nag ñaari ati contrat yoo xam ne war na ko faa football, waaye boo moytuwulee fii lay yem, fii la lépp di jeexee. Ñu wax ba tey ci mbiri championnat bu Angleterre ak Watford ak Aston Villa mi nga xam ne am nañu déggoo bu toll ci 30 millions d'euros boo xam ne si nii daal war na ko transfert joueur boobu di doomu Sénégal di Ismaïla Sarr. Moom nag football na fa 99 match yoo xamante si ni daal def na ko ak waa Watford, ràññeeku ca lool ci saison bi nga xam ne ci lañ génn, ak donte dañoo wàccee ci championnat ni bu Ligue 2 bu championnat bu Angleterre. Ismaïla Sarr nag fi mu toll nii ñoo ngi annoncé ni daal dana dem foofee ci Aston Villa. Ay xibaar yu bëree bëri ñoo ngi koy xamle, bokk ci ñi ko xamle di Foot Mercato. Wax na itam ni Ismaïla Sarr, Aston Villa bu ko jaayate beneen équipe, équipe boobee na ne Watford dana ci am 15% ca transfert boobee ñu def foofee. Nee na Ismaïla Sarr nag jógee ñëwoon na foofee ca Watford ginnaaw bu mu jógee ca Rennes ca championnat bu France ci saison wu 2018 2019. Dugal na fa nag 25 bi ak 19 passes décisives. Mbokk yi safoo ko sago seen bii di Makam bi TV, xabaar yi foofu la yem. Xam naa ne dañ jël siwaat ci kanam tuuti incha Allah rabbi ci ni mu gën a gaaw ngir del siwaat léegi yéen ci ni mu gën a yaatoo. Xabaar yi foofu la yem. Yéen ñi abonné gul ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci xibaar, rawatina xibaar yi soxal xibaar tàggat yaram.